No def ci ak Boy Dakar ak Sene Porno, ngeen jégal ma ci kàddu yi ndax itam noonu lañ koy waxee, ay xibaar la. Ñu daal di koy jàpp ba daal di koy rek inculpé. Soxna Ndeye Astou, sa jàngat ci avancement dossier bu Kocc Barma.
C'est très important. Dama lire léegi ñu ni dañ ko def sous contrôle judiciaire. Si, loolu laa gisaat léegi nii. Donc comme am na solo dossier Kocc Barma. Kocc Barma nag nekkoon nit boo xamante ni, Abdou Khadre, da nga daan dégg tur bi rek, waaye pour nga gis Kocc Barma lu jafe woon la. Kocc Barma mosoo gis ñu ni photo Kocc Barma ngi wala ñu ngi jàpp lu Kocc Barma. Lan la ñu gis? Dañu toog ba mu yàgg ñu ni teg nañ loxo ki nga xamante ne mooy Kocc Barma. Gannaaw bañ tegee loxo Kocc Barma nag, ñu daal di doxal as tuut, ñu daal di jékki saa ñu ni Lëg Daawul moom tamit daal di nañ ko teg loxo. Gannaaw bañ ko tegee loxo aussi, ñuy dégg ci koo xamante ni ak politicien lañ, muy Mame Boye Diao. Moom it ñu daal di gis ni ca téléphone Lëg Daawul daal amoon na ay discussion yoo xamante ni jotoon na caa daal di jaar. Ñu koy ñu retracé woon ko sax ci jamono jooju ba andi woon nañ ko ci place publique bi, ba moom moomee di Mame Boye Diao demoon na sax ci dossier bi ba waa di ci wuy ji. Moo fàttewul bracelet lañ ko daal di takkaloon. Non, avant dañ ko jëkk a takkal bracelet, après mu dem wuy ji ci dossier bi, ñu bàyyi ko mu daal di dem ñibbi. Donc nag dossier Kocc bi nekk dossier boo xamante ni nit ñu baree baree bari dañoo yàq seen vie ci lii, nit ñu baree baree bari dañoo sàggi seen sag ngir dossier bi, muy ay xale, muy ay mag, muy ay ndaw. Donc dossier bi nekkoon dossier boo xamante ni képp koo xamante ni tey jii nii mës nañ la ci chantage. Il paraît que 600 personnes xaw ma et quelque lañ ñu woon, ñoom ñoo demoon pour dem porter plainte sax ci jamono jooju noonu ci dossier bi. Maanaam kon 600 personnes lañ ñoo demoon porter plainte, kon 600 personnes yàq nañ seen dund. Parce que mbir ma gannaaw ba ñu ko ubbee woon, gisoon nga ni dañ koo classé woon, nga gis ni payé avant de publier sax amoon na ci dossier yi, maanaam fayal balaa ñoo wane sa ñu bañ a publier, c'est ça. Boo fayul daañ ko publier. Am ci ñoo xam ne jot nañ ko publier seen yos ba pare, am ci ñoo xamante ne ñi ngi doon waaj a publier seen yos.
Am na koo xam ne dañ ko publier.
Waaw.
Moom muy laaj ca xaalisu njaal ma ngir mu génn vidéo yi.
Nan ko jox ma ca. Maanaam mu nekkoon ay nit yoo xamante ne danga naan ni amuñu xol. Ay góor yoo xamante ni duñu ay gentleman. Parce que dama jàpp ni dëggantaan góor mooy ki nga xamante ne da ngay gis tax nit di def loo xamante ne amaana concerné wu la, nga romb dem sa yoon. Mais nag ñoom, Abdou Khadir, nañu fàttali ni ñoom koppar la goo xamante ne dañ ko doon tiire ci nit ñi ngir mën koo lewal, ngir dundee ko. Parce que boo déggee Kocc, lan lañ la wax? Am na benn restaurant, am na la wax, am na benn parking boo xamante ni ay oto ñoo fa daan la daan loué. Ba am na sax benn célébrité bu ñu ci jotoon a woolu, ndax dafa loué woon ci oto yi. Après la ñu gis ni amu ci benn rapport, ci lañ ko bàyyee mu daal di dem ñibbi. Mais gis nga dossier bii, dama ne woon bu ñu ga jàppee Kocc, jàpp Lëg Daawur, dañuy jàpp yeneen i Kocc, jàpp yeneen i Lëg Daawur, parce que ñoom fañ toog lañ toog. Benn Abdou Khadre mooy jóge fële am benn vidéo ni ko kaa ñu liggéey ci. Ni ngi ciy liggéeyee mooy xale bu jigéen bii kat dama ko bëgg a laaj temps, waaye dama lay jox vidéo yi nga laaj ko temps, jox ma, jox ci sama lekk, jox ma man sama lekk. Donc mu nekk loo xamante ni nit ñàkk na ci bakkanam, xeeb nañ ci nit, jëkkër ak jabar tas nañ, papa génn na ci doom kër, yaay xeblu na ci doomam, maanaam frustration bu bari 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 la dossier Kocc bi indi woon ci réew mi. Kon tey bu ñu demee ba ñu ni téye nañ ci keneen, piste la rek, parce que bu ñu foog ni dañuy jël ñii rek yóbbu leen instruction ba leen fa. Mais enquête bi, instruction ku ko xam mooy à charge à décharge, maanaam da lay dugal wala mu génn la. Léegi nag dañu gis ni am na ci ñeneen yi ñoo xamante ne ñi ngi taxawaalu ci mbedd bi, ñoom it ñu ngi ci biir dossier bi. Amaana du ñoom ñooy Kocc, du ñoom ñooy Lëg Daawur, parce que confrontation xam nga amoon na ci ñoom ñaar. Yaa ngi koy fàttaliku. Kii nekk Kocc nee na du Kocc, ki nekk Lëg Daawur nee na du Lëg Daawur. Ñoom ñaar daal daa mel ni sax ña ngay jiiñante mbir yi. Kii naan kii maa ko jaay compte bi, kii ni kii jaayuma compte bi, kii naan compte bi dañ ko commencé woon avant man may koy utiliser, amoon na ko njëkkoon a commencé. Donc mu nekk ay lu bëri ci laaj yoo xamante ne dafa war a leer laata ñuy dem di leen wutal jour boo xamante ne ci la ñu war a taxaw ca yoon. Léegi nag tey jii lii piste la, bàyyi nañ ko. Amaana li tax ñu bàyyi ko fi ñu tollu tembe, maanaam sous contrôle judiciaire, maanaam maa ngi xippi sama gët, maa ngi koy teg ci yow. Amaana amu ci li nga xamante ne tey mooy mainmise bu baree baree bari. Amaana piste la boo xam ni buñ ko ubbee moom dinañ mën a accéder ci keneen, accéder ci keneen, accéder ci keneen. Mais dama jàpp ni daal dossier bi, Abdou Khadre, dossier bu ñu war a taxaw la, parce que tamit dafa yàq ay dund. Mais dama jàpp ni aussi justice nam def ba jàpp kii di Kocc, bu ñu ko defoon jàpp Anita. Anita.
Anita Diop.
Anita Diop bi nga xamante ne mi ngi fii. Waaye dossier bi tamit, suñ demee ba jàpp Kocc bi nga xamante ni dafa amoon VPN, mën na nekk Sénégal, yóbbu la Espagne wala mu yóbbu la France. Maanaam boo koy localiser, mënoo fexe ba xam exactement ci ban lieu la nekk. Du jàpp nañ ko. Fa lañ ko jàppee ci resto. Mu toog. Léegi ku mën a jàpp Kocc, xanaa mën ngaa jàpp Anita Diop. Ku mën a jàpp Kocc, xanaa numéro 9 bi nga xamante ne dafa taxaw, ñu koy jox ay armes, ñu jiiñ ñu ko. Ci la maanaam Askan bi njëkkee génn démentir force de l'ordre ci jamono jooju. Ba ñu jiiñ numéro 9 fi naan ci yéen la bokk, ñu ni ko déet. Image yaa ngi nii, ci yéen la bokk, gis ngeen leen yéen a joxante ay armes. Kon nag ku mën a jàpp ko ci aussi mën a jàpp numéro 9 boobee nga xamante ni ay armes dañ fee réer. Muy 45 milliards yoo xamante ni réer na ci réew mi, kenn xamul mu ngi ci suufu rondol yi, kenn xamul mu ngi ci saag yi, kenn xamul mu ngi ci pochette yi, kenn xamul mu ngi ci tool yi, kenn xamul fu mu ne. Donc ñu gis ko ñuy joxante ay armes te ay nit dee fii ci biir Sénégal. Am ci ñoo xam ne ba léegi xamaguñu kan moo leen faat. Donc kon waris nañoo war a mën a téye kii nga xamante ne mooy numéro 9 bi aussi. Dama jàpp ni buñ ko jàppalee ba léegi amaana kon yoon moom la neex. Ndax yoon bu Sénégal bi ak jumtukaay yi ñu yor, kuñ bëgg a jàpp fii dinañ la jàpp. Man nag ci côté boobu laa koy orienté. Kii dafa jar ñu teg ko sanction yu sévère, muy Kocc Barma mii ak Lëg Daawur. Kocc Barma bu njëkkaan, Kocc Barma du moo waxoon ne jigéen soppal te bul wóor. Waru woon a wax loolu naa waru woon.
Di jëlee de, xam nga ñi dañoo garaaw.
Ah, góor ñi loolu la ñuy wax parce que boo Du noonu.
góor ñi dañoo garaaw de. Xam nga moom waxeewu ko mbëggeel, jigéenam lay wax. Waaw, jigéen bi.
D'accord, jigéen.
Waaw, waaye xam nga dañoo doy waar. Waaw, ñoom bu leen neexee orienté ko nu mu leen neexee.
Le syndicat bu kenn déglu. Jërëjëf Ndeye Astou. Ah, syndicat bi ñu ngi may déglu, comprendre ngeen, comprendre naa. Alors soxna Ndak Mbacké, la traque est lancée contre ñi nga xam ne ñoo nekkoon di envoyer ay vidéo seen ay ex, vidéo de chantage. Boo nekkaatut ak man ma yónnee sa vidéo ki nga xam ne moo di Kocc Barma. Tey am na kuñ ci jàpp, inculpé ko, placé ko sous contrôle judiciaire.
Conditionné.
Alors soxna Ndak, ñi doon envoyé seen fit na fu mu toll?
Bon Abdou, déjà ki ñu teg loxo, ED Seck, ay atam mi ngi toll ci 35 ans. Waaw, je tenais vraiment à préciser que parce que tranche d'âge yi c'est important pour suñu jëm. Moom ED Seck mi, Abdou, ñu ngi ko teg loxo parce que xam nga agent wu DSC yi yore dossier Kocc bi, division spéciale cybersécurité, ba tey ñoom ñu ngi continuer di wéyal seen liggéey. Moom nag dañ ko fekk ci ab restaurant. Acte bi mu njëkk a def bi ñu koy teg loxo mooy dafa weddi bépp relation ak Kocc. Dañuy xamul Kocc. Bu tooñ nañ ko, wax na ko sax, mu ni dañ ko humiliation sax, nee na dafa am ci resto bi ñu ko fekk ak nit ñi, ndax moom il n'est pas n'importe qui entre guillemets. Waa léegi il n'est pas n'importe qui, waaye tudd nañ ko ci n'importe quoi. Ndax bi ñu ko nee yow ndax xam nga Kocc, dañuy déedéet, waaye dañ ko won ay preuve matérielle ci saa si. Maanaam dañ ko présenté ab échange numérique récupéré, maanaam échange bu mu amaloon ak ñoom Kocc ñi. Bu ñu récupéré bi ñu ko gisee nag, si la commencé patiner, wëlbati carrément wax ji, commencé di wax xam na Kocc, mais neneen la waxee daal xamalante bi. Moom nag, moom mii di ED Seck te ay atam toll ci 35 ans. Dafa amoon ab sextape bu ex compagnon koo xam ne ñoom ñaar ñoo nekkoon, mu daal di ñël contenu boobu noonu. Ba tey nag bi ñu koy jàpp sax, même contenu bi mi ngi ci téléphone am. Ci noonu nag lañ ko jàppee, mu ni mu doon xam leen ni naru ko woon dugal ak xam nga et cetera, te fekk ni message bi ñu récupéré moom moo leen indi ba ci restaurant bi ba ci moom.